Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala Ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen taxaw seetlu yi nga xam ne ñu ngi ko tàmbali woon ci weeru koor. Tey ji ñu dellusiwaat ci jataay boo xam ne dafay jëm rek ci jàngat lenn ci lu aju ci teggini mbokkoo, muy aadaabul uxuwa, teggin yi nga xam ne moo war a dox diggante mbokk mu ne ak moroomu mbokkam ci lislaam. Ku ne xam ne lislaam moom léppam day ay teggin, te teggin it doon loo xam ne mënta ñàkk ci doxiinu jullit bi nga xam ne bëgg naa dox doxin wu jaar yoon. Su ko defee nag, teggin bi nga xam ne mooy teggin bi ci njëkk ci teggini mbokkoo moo di lii nga xam ne moom la ñuy wax muy rafet jikko. Rafet jikko nag doon loo xam ne lu am solo la, rawatina ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll. Moo tax ñu jëlee ci at-Tirmidhi mu génnee xadis boo xam ne xadis xasan la ba pare nekk saxiix, muy rafet na waaye wér na. Mu jëlee ko ci Abu Dhar, wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam da ko wax moom Abu Dhar benn bis ne ko: na nga ragal Yàlla foo mën a ne, na nga ragal Yàlla foo mën a ne, mooy na nga wit kiraay loo xam ne day dox sa diggante ak mbugalum Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Te loolu nag yaa ngi koy jaare ci di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem moom suñu borom subhaanahu wa taala. Soo defee lool rek, daanaka la nga bëgg lépp danga ko daal di am. Foo mën a nekkit, mooy barab bu mu mën a doon wala jamono ju mu mën a doon, na nga ragal Yàlla sa borom te di ko bàyyi xel. Mu daldi ko cay tegal ne ko na nga tofal ci saa boo defee aw ñaawteef, saa boo defee njuumte, nanga ko tofal lu baax, nanga ko tofal lu baax. Mooy saa boo bàyyee warugar woo xam ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dala ko santoon nga war koo def, wala nga def loo xam ne suñ borom daf la ko tere, loolu mooy ñaawteef, nanga ko tofal lu baax. Mooy na nga tuub tuub gu sell ca ñaawteef loolee, wala na nga indi jeneen jëf ji rafet yoo xamante ni dana mën a far ñaawteef loolee nga xam ne jot nga ko def. Mu dal ne ko na nga jikkowoo ak mbooleem doomu aadama yépp jikko ji rafet, mooy na nga jëflante ak nit ñi jëflante bu rafet, ci di fexe di takkaayoo mbooleem ngëneel yi, fexe tamit di bàyyi mbooleem yi nga xam ne moo di caay-caay yi, muy razail yi. Xadis bi mi ngi ñëwee nii: Rawaa Tirmisi wa qaala xadisun xasanun saxiix, an Abi Dhar radiyallahu anhu qaal: qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqillaha xaytuma kunta wa atbici sayyi'ata alxasana tamxuha wa xaalixi nnaasa bi xuluqin xasan. Muy xadis bu am solo boo xam ne maneef na cee jàngee ay ngëneel yu baree baree bari. Ngëneel yiñ ci mën a jàngee wala njariñ yi nga xam ne mëneef na ko jëlee ci xadis bi mooy dañuy gis ne ragal Yàlla ci lu nëbb ak lu feeñ daa war ci ab jullit waxtu wu ne. Ragal Yàlla ci lu nëbb ak lu feeñ daa war ci ab jullit waxtu wu ne. Waaye ba tey it dañ ci jariñoo di ci jàngee war gi nga xam ne moom la war jaam bi di fuglu boroomam ci lu nëbb ak lu feeñ, mooy di bàyyi xel boroomam ci lu nëbb ak lu feeñ. Waaye dañ ciy jàngee ne bokk na ci liy far ay ñaawteef mooy nit ki saabu defee ñaawteef mu gaaw tofal ca jëf ju rafet, loolu dana ko far, ndax innal xasanaati yuzhibna sayiaat, rafet rafet yi dañuy dindi, dañuy yóbbu ñaawteef yi. Waaye ba tey jëlee nañ ci Abu Darda radiyallahu anhu mu wax ne dégg na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: Amul lenn loo xam ne def na ko teg ci balance yi nga xam ne moom la ñuy peese yowmal xiyaam, muy màndaxe yi nga xam ne moom la suñu borom di màndaxe jëfi jaam ñi yowmal xiyaam, yu gën a diis jikko ju rafet, yu gën a diis jikko ju rafet. Te moo di nga jikkowoo jikko ju rafet, di doon koo xam da ngay mën a joxe lool, waaye mën a jeñ lor lool. Mu ne borom jikko ju rafet léeg-léeg dana egg ci daraja joo xamante ni waa ji nga xam ne dafay woor di koor dana fa faral di àgg, wala jikko ji rafet dana eggale nit ci darajay koor ak woor, comme daraja ji nga xam ne nit ki woor ak nit ki nga xam ne dafay dëkke julli ak di jaamu Yàlla borom subhanahu wa taala, daraja yooyu muy am, nit ki am jikko ji rafet mën naa àgg ca maqaama yooyee nga xam ne mooy maqaama yi gën a kawe. Loolu mooy li mu wax ne an Abi Dhar wala an Abi Darda qaal sami'tu nabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul ma min shay'in yuda'u fil mizan asqalu min husnil xuluq wa inna saaxiba xusnil xuluq la yablugu bihi darajata saaxibi sawmi wassalaat. Muy xadis bu am solo boo xam ne day wane rek nga neelu jikko ji rafet ak wàccuwaay bi nga xam ne moom la am ci lislaam, ak nim mën a yéege doomu aadama ca maqaama yi nga xam ne mooy maqaama yi gën a kawe. Bokk na tamit ci teggin yi nga xam ne war na ci jullit ak moroomu mbokkum jullitam, mooy satru uyubi al ixwaan, mooy di suturaal ayibi ay mbokkam. Boo gisee sa mbokk juum wala mu tarxiis def lu mu warta def, nga suturaal ko ngir jëmmi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Jële nañ ci ñaari saxiixayni, muy saxiixul imam Buxaari ak imam Muslim, mu jëlee ci Abdullahi Ibnu Omar radiyallahu anhuma, wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne jullit jullit mooy mbokkam ci diine, jullit jullit mooy mbokkam ci diine, du ko tooñ. Ab jullit du tooñ moroomu jullitam. Tooñ nag mooy teg dara foo xamante ni du palaasam, waaye du ko jébbale, du ko bàyyee ak yeneen yi mbokkam ñu koy lor. Mu ne képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci sa soxlay mbokk, sa aajoy mbokk waxtu wu ne, Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nekk ci sa aajo. Waaye képp koo xamante ni wuññil nga njàqare ak tiis ak mettit sa mbokkum jullit, Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ëllëg yawmal xiyaam dana la wuññil njàqare ak tiis yooye nga xam ne mooy am ci bis bu metti boobee. Waaye neen képp ko xamante ni yaa ngi suturaal sa mbokkum jullit, Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala dana la suturaal ëllëg yawmal xiyaam, mooy du xaawi sa sutura. Mooy xadis bu am solo boo xam ne mi ngi ñëwee yax bi nii: fa fi saxiixayni an Abdillahi bni Umar radiyallahu anhuma anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qaal: almuslimu axul Muslim laa yadlimuhu wala yuslimuhu, man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajatih, man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu kurbatan min kurbaati yawmi alqiyaama, man satara musliman satarahu llahu yawma alqiyaama. Muy xadis bu am solo boo xam ne bu mata bàyyi xel. Liñ ci jàngee nag ci ay njariñ, moom mën naa doon njariñ yu baree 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 bari, waaye njariñ li ci njëkk rek mooy soññ gi nga xam ne moom la lislaam di soññi ab jullit ci muy góorgóorlu ci di jéema suturaal mbokkum jullitam ak ngëneel li nga xam ne moo ci nekk. Waaye day wane ngëneelu faj aajo jullit ñi ak jariñ leen ci li jàpp ni ci yow lam la mën a jural ëllëg yamal xiyaam. Waaye tamit day wane waale tiis ak njàqare yi nga xam ne Ak màggaayu bis boobu nga xam ne mooy bis penc bi suñ borom di dajale jaam yi ngir àtte leen. Waaye day wane na lislaam dafa doon diine joo xam ne day woo aw ñoñam ñuy jàppaloo seen biir, di dimbalante, di mbokkoo, di suturaarante. Waaye day wane tamit ne aljazaau min jinsil amal, nit ki lim doon def ci àdduna rek lu xeetoog loolu la ko suñu borom subhanahu wa taala di fayee. Kon loolu doon lu am solo loo xam ne lu mat a bàyyi xel. Ñi ngi ziyaar mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun, ku ci mel ne sëñ Ahmad Daaru Touré ak sëriñ Mbacke Ndiaye, ñu ngi leen di gis ñuy commentaire ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñëpp. Kon boobu mooy tegginu ñaareel bi. Su dee tegginu ñetteel jullit ak mbokkum jullitam mooy ixtiyaaru al asdiqa as-saalihin, mooy mu tànn ay xarit yu baax. Xarit yu baax war naa tànn ci biir jullit ñi ay xarit yu baax yoo xam ne dañ koy jariñ di ko teg ci aw yoon. Loolu Tirmisi génne na ci xadis wax ne xadis bi garib la. Mu ne Abu Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne nit ki muy góor gi wala cam si mi ngi ci diinay mbokkam. Nit ki mi ngi ci diinay mbokkam. Kon nit ki na xool ki nga xam ne moom lay àndal, na xool ki nga xam ne moom lay àndal bu baax, settantal ko balaa ànd ak moom. Loolu mooy lii yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne ar-rajulu ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxaalilu. Nit ki mi ngi ci diinay mbokkam, kon nag na xool ki nga xam ne moom lay àndal. Su ko defee beneen xadis ñëw na ci buntu bi, muy buntu tànn àndandoo ci say mbokki jullit, muy xadis boo xam ne dañ ko jëlee ci Abu Saïd, muy xadis bu Tirmisi solo ba tey, al-Baghawi wéral na ko wala rafetal na ko. Mu wax ne moom Abu Saïd dégg na yonent bi alayhi salaatu salaam mu wax ne yow jullit bi bul ànd, bul taqoo kenn ku dul ku gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala, bul taqoo wala bul ànd ak kenn ku dul ku gëm Yàlla. Waaye saw ñam bum di ci lekk ku dul koo xam ne ku ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala lay doon, di sàmmonte ak ndigal yi, di bàyyi tere yi. Mooy lim wax laa tusaaxib illa mu'minan wala yakul taamaka illa taqi. Muy xadis bu am solo boo xam ne buñ ko boolee ak bi jàlloon sànq, dañuy gis ne bokk na ci njariñ yiñ ci mën a jariñoo muy soññ gu lislaam di soññ aw ñoñam ñuy tànn àndandoo bu baax, rawatina nag ci jamonoy tukki. Boo dee tukki foofa lañ gën a soxla sax nga tànn àndandoo bu baax. Waaye dañ cey déggee ne aji gëm ji muy jullit bi du ànd ak ku dul ku gëm Yàlla, ku gëm Yàlla la war a àndal. Waaye dañ cey déggee di ci jariñoo ba tey ne lislaam day wattandikuloo ab jullit muy ànd ak koo xam ne ab kàccoor la wala ab saay-saay. Waaye dañ cay jàngatee ba tey soññee gi nga xam ne moom la lislaam di soññe ak di ñaaxe ci ñuy ànd ak nit koo xam ne ku ragal Yàlla lay doon, waaye di ànd tamit ak koo xam ne ku sàmmonte lay doon. Waaye ba tey it bokk na ci jikko yu am solo yooyu nga xam ne ab jullit daf ko war a jikkowoo ak mbokkum jullitam, muy teggin yu am solo yooyu, muy bashaasatul wajh, muy di belli sa xar kanam ak sa mbokki jullit, muy teggin bu am solo. Saa boo dajeek sa mbokkum jullit belli sa kanam, mbégte di ca feeñ. Loolu Tirmisi fii solo na ci xadis boo xam ne Albani saxal na ko wala wéral na ko, mu jëlee ci Abi Dhar mu wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na muuñ gi ngay muuñ yow jullit bi, bell gi ngay belli sa xar kanam ci sa mbokkum jullit di ko feeñal mbégte boo dajeek moom, suñ boroom subhanahu wa taala dina la ci bindal sadaqa, muy yiw ak tiyaaba. Mooy lim wax ne An Abi Dhar radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tabassumuka fi wajhi axiika laka sadaqa. Muy xadis boo xam ne al imam at-Tirmidhi génne na ko, muy xadis bu am solo. Liñ ci jàngatee mooy lislaam day soññu ab jullit muy belli xar kanamam saa bu dajee ak mbokki jullitam. Waaye dañ ci jànge ne sarax, muy tiyaabay sarax, du caage ne ci sarax rek la mën a amee, waaye nit ki mën na ko amee ci yeneen buntu, comme belli sa xar kanam ak sa mbokkum jullit ak yeneen buntu yu baree bari yi nga xam ne lislaam dana ko faral di bàyyi xel. Waaye bokk na ci ba tey it ci teggin yooyu nga xam ne jullit ak mbokkum jullitam da ko war di bàyyi xel, mooy bañ di wor ab randiw wala bañ di foose ab randiw wala bañ di foose ab randiw wala ab dig, comme ni mu rotee ci ñaari téere yooyu muy saxiixayni bu al imam al Buxaari ak bu imam al Muslim, imam Muslim. Mu jëlee ci Abu Hurayra mu wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na màndargam narfiq ñett la. Narfiq nag mooy kiy feeñal ngëm ci kaw di nëbbu ak kéefar ci suuf, wala ki am day feeñal lu baax ci kaw di nëbbu lu bon ci biir, mooy an nifaq al amali gi am day am ci wàllum jëf. Jubluwuñ ci nag gi xam ne moom mooy dëgg-dëgg weddi Yàlla. Mu ne ñetti màndarga la. Bu njëkk mooy su waxtaanee ba waxtaanoo neex mu daldi fen, wax lu wuute ak loo xamante ni du doon dëgg. Waaye saa bu la diggee ab dig ba nga jàpp ko mu daldi koy wor, daldi foose. Waaye saa boo ko wooloo ba jël sa alal jox ko wala nga dénk ko dara, loolee nga ko dénk mu war la ca soppax ne ko ca anam goo xam ne du dëppoo ak anam ga nga xam ne noona nga ko bëggee woon. Muy lim wax ne ayatul munafiq thalathun: ida xaddatha kadaba wala kadaba, ida xaddatha kadaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana. Muy xadis bu am solo boo xam ne bu mata bàyyi xel. Liñ ci jàngee mooy melokaan yi yonent bi alayhi salaatu salaam kum daje ci yow di ñett yi, moom màndargay naafeq yépp dajee na ci yow, muy naafeq bu mat ba mott. Waaye koo xam ne nag xëy na yenn rek moo daje ci yow, kon màndarga naafeq am nga ci dara, waaye amagoo lépp. Waaye tamit di wattanikuloo foose randiwu ak fen ak tamit wor. Li tax nag yonent bi alayhi salaatu salaam tudd ñett yooyu, dafa doon ñett yoo xam ne dafa wuute ak njàngaleem lislaam, dafa wuute ak njàngaleem lislaam, muy fen ak wor ak foose randiw. Kon loolu jullit bu jëflante ak mbokkum jullitam war na ko bàyyi xel bu baax a baax. Waaye bokk na ci teggin yi ba tey mooy di faj sa soxlay mbokki jullit ak ñi ngay àndal, loo ca man sa kemt lay kàttan. Xadis boobu Ibnu Abi Dunya moo ko solo, waaye Albani moom it day mel ne rafetal na ko. Ñu jëlee ko ci Amr Ibnu Dinar, mu jëlee ko ci lenn ci saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne ki gën ci nit ñi fa Yàlla, ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ki leen ëpp lum leen di jariñ. Ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy ku ëpp lu muy jariñ nit ñi. Mooy li mu wax ne ahabbu nnaasi ilallahi taala anfauhum linnaas. Muy wax ju am solo joo xam ne ju mata bàyyi xel. Mu daal di teg ne jëf yi gën ci jëf yeet mooy jëf joo xam ne nit ki da koy def muy mbégte moo xam ne nit ki daf koy dugal ci xolu mbokkum jullitam, wala sax mu wuññil ko tiis ak mettit loo xam ne mi ngi doon jànkonte ak moom, wala mu fayal ko bor bu diis bu metti boo xamante ni, wala mu fexe ba fekk mbokkum jullitam mu xiif Mu dàqal ko xiif woowee nga xam ne moo nekkoon ca moom, jox ko mu lekk ba suur. Yonent bi tekki ne ma dox ak sama mbokk jëm ci aajoom ngir faj ko, moom laa gën a bëgg ci ma doon koo xam damay taqoo ak sama jàkka ji di fi li'tikaaf, muy masjidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ci jublu. Kon xadis la boom te ni xaw naa gudd, waaye liñ ci jëlee rek ci ay maana mooy nit ñi dañoo doon ñoo xam ne dañoo wuute fa Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye dañoo gënante, tolloowuñ. Waaye dacay jàngatee ak di ci jëlee ba tey it soññ ak ñaaxe gi lislaam di ñaaxe ci faj sa mbokku jullit, faj sa soxlay mbokkum jullit, faj sa soxlay mbokkum jullit. Ba amee soxla nga fexe ba def ca la nga man. Waaye dañ cay jëlee ba tey ne njariñ li nga xam ne mooy bàyyi ko ci yow di dem ci keneen moo gën njariñ li nga xam ne day yem ci yow rek. Kon yooyu ay ahadis la yu am solo yoo xam ne bu ci ne mi ngi jàngale ni nga xam ne noonu la jullit war a àndee ak mbokkum jullitam. Kon daal yooyu yenn la ci ay ahadis yoo xam ne wareef na koy bàyyi xel, rawat na jamono ji nga xam ne ci lañ toll. Xëy na des na yeneen, waaye mëneef naa taxawlu foofu di jégglu bu baax ci lu ci dëng, lu ci leer ñu xam ne ci suñ borom la subhanahu wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.